أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci ku tedd ki yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan sunu borom sunuy kàddu Yàlla na ko Yàlla jubal, te bu ko jubalee Yàlla na ànd ak njariñ, te bu ànd ak njariñ Yàlla nañ ko jariñoo bi jaay yonent bi. Noo ngi santaat Yàlla bu baax moom mi nga xam ne moom ci coobareem la nu bokkee ci jataay bi, donte ne yàgg na nu ko topp tam di ci jariñu bu baax a baax ay at, ay sunu borom di doog a dogal ñu jonjonteeg yéen, ñu ci sant Yàlla bu baax. Di ñaanal xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa, sa borom guddal aw fanam te yàggal ko fi lool te bàyyi koog njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak taalibe yi ba ca kanam. Di ko ñaanale noonu itam ki nga xam ne moo fi nekkal am Cerno Ibrahim, sama borom guddal aw fanam te bàyyi ko ci kanamu njaboot gi ba ca kanam, barke yonent bi mu yeggale. Noonu la ñu nuyoo mbokk yi ñu fi fekk, nga xam ne liggéey bi lu ci bari seen loxo la jaar. Sëñ Xaadim Diouf mii nga xam ne mooy di suñu wóllëre di yàgg lool, wax dëgg Yàlla. Liggéey bi mu def ci lu rëy rëy, lu kawe njort, loo xam ne bëgg ñoo dimbali rek moo tax mu def ko. Ànd ko mbokkam yu baax yi, Sëriñ Cheikhouna Mbacké, di ko ziar moom itam. Def naa xam naa lu gàtt semaine bi ñu ngi déggante, muy borom Pastef loolu, wax dëgg Yàlla, ko dégg àdd nu muy àddoo rek nga xam ne lu baax rek ko ñor, xam-xam rek ko ñor, sëriñ bi rek ko ñor. Loolu itam sant nañ ci Yàlla bu baax. Di sant bu baax a baax suñu mbokk mi ngeen ñu booleel bi ñu ñëwee, ndeysaan, moom itam jàmbaar lool, wax dëgg Yàlla, di borom Pastef moom itam. Wax ñu wax ju yoo xam ne wax dëgg Yàlla ci jotaay bi li muy gàtt gàtt jàngate ñeneen ci lu bari. Waaye di sant bu baax, di nuyu sëñ Karaam yi nga xam ne moo doon présenté jëmm ju ñàkk solo ji, xam ne daanaka mënoon na ci sax ñàkk, wax dëgg Yàlla. Di nuyu ñi ma àndal, muy Cheikh Ibrahima Ndiaye ak sëñ Ababacar Seck. Mu mel ne ba njëkkanteeg waxtu wi, tomb bi ñuy bëgg a waxtaane mooy tomb xam-xam, te mooy Serigne Touba ak ni nga xam ne noonu la jàngale ndaw ñi ci wàllu xam-xam, am éducation de base bi ñuy xam te moom ñun néew nañu ku nekk ci jotaay bi te nekkoo di ci yëngu ci jamono bi. Yaa ngi jàngal ay ndaw, yaa ngi leen tàggat, te tàggat googu nga leen tàggat ak jàngal googu weesuwul lu may bëgg la def ci ñoom ab yar ak jikko ju baax. Mu mel ne bu ñu màndaxee njàngum tey ak njàngalem sëriñ bi moo tax ñu xalaate ko noonu, ndax gis na ne njàngum tey xaw naa ruube lool, ñu ruubantewu na, xaw naa jaxasoo. Xale yi gis nañu ni ñuy jànge, gis nañ jikko yi ni mel, yarin yi doy na waar. Ñu gis ne sëñ bi def na ci liggéey bu am solo boo xam ne buñ ko dugaloon ci école yi jàngal ko ndaw ñi, yaakaar naa ne kon raw nañu réew yu bari. Ñun Sénégal raw nañu réew yu bari bari, ndax ku xam nag te wax rek te Yàlla tax, xam ne wàllu jikko yi, wàllu yarin wi ci xale yi des na léegi lu bare bare bari, coppi ko am na. Ku xamoon tuuti rek ci at mi ma tudd léegi muy 97 bi mu wax léegi ci bi may dugg ndaam, ñun at yooyu suñu ñi am na loo xam ne xalaatuñ ko, ñemewuñ ko ci àdduna, suñ junni xel xalaatu ko. Kon ñoo mooy génération bi fi nekk nii rek. Waaye tey bu ñu demee ba gis ne jamono soppeeku na, xale yi jàngatuñ njàng bu baax, tey jikko yi may day gën di yàqu. Loolu day baax ñu defaat li tubaab di wax repli tactique, waaw, defaat ngeen delluwaat ginnaaw li tubaab di wax, maa ñu delluwaat ginnaaw, xoolaat suñu bopp. Delluwaat ginnaaw googu nag moo tax ñu xayma tomb bi ni Sëñ Tuubaa jàngalee woon xam-xam ci ndaw ak nan la ci war a suba ci ay jikko ak ay yar. Ñu jël tomb boobu man xew ak suñu njàngum tey ak suñu xale tey ak suñu yarub tey. Wolof day faral di wax ne ku wal fariñ da nga tudd ab dëkk. Dana mel ne xam naa du jar ñuy jaar ci sëñ bi fi mu jàng ak yu mel noonu, waaye du ñàkk ñu mën caa tudd as tuut, ndax bala ñoo wax ne sëñ professeur ba ñuy jël référence ci moom di ko joxe comme idole, war nañoo tudd as lëf ci moom bañ xam moom nu mu jànge ba mën a jàngale. Moo tax bu ñu xoolee sëriñ bi ci lu tënku rek, Ku teel a sóobu maanaam yoonu xam-xam la moom Sëñ Tuubaa, teel na koo sóobu lool. Xam naa lu ñu résumé rek la, ndax xëy na li ciy bees du bari. Tey nekk na koo xam ne maanaam loolu daa def li nit di def. Sëñ Tuubaa daa def li nit di def, mooy daa jóg jàng ci kii, jóg dem jàng ci kee, jóg dem jàng ci kee, jóg jàng, nga xam ne kenn ku ne mën ngaa wax ne Sëñ Tuubaa kii ko jàngal, kii ko jàngal, kii ko jàngal li, kii ko jàngal li. Waaw, kooku dem maanaam ba xëy na yegg fu nit yeggut, wala boog man lu nit mënut, wala suñ borom boog baaxee ko ci baaxam moom Yàlla ci xam-xam yooyu mu mën a jàngalee loo xam ne kenn fekk siwu ko ci. Kon kooku dana baax ñu man ko comme représentation bi sëriñ bi doon def, sëñ Kara doon def, day baax ñu def ko Sëñ Tuubaa. Kon noonu la sëñ bi tàmbalee. Ku ne xam na ne loolu waxtaane nañ ko, dégg ngeen ko ba tàyyi. Sëñ Mouhamadou Bousso mi ko jàngal di nijaay ci moom, ak sëñ Cheikh Samba Tukulóor Ka jàngal na ko as lëf ci xeeti xam-xam yi. Noonu itam sëñ Xaalima Jaxate Kala allasi ala llaahi tawakkala, moom itam jàngal na ko xam-xam yu bari. Bokk na ci xam-xam bi gën a siiw ñu muy xam-xamu arut, nga xam ne sëñ bi def na ci lu ne, ñëpp moo leen ci raw, te gis ñu fu Sëñ Tuubaa bind ci arut. Bi ñu ko njëkkee présenté téere yooyu, day wax ne maanaam daa gis ñu mu ne comme gaa yu baax yi bind nañ ci, moom njëkkante jàngul ngir njàngum njëkkante, lu waaye def mu def ko, de jàngul ngir loolu, moom day jàng ngir jariñu, waaye jariñ àdduna, jariñ doomu aadama yi, suñ mbindeef suñ borom yi. Loolu lenn la ci. Kon sëñ bi noonu la tàmbalim njàngam. Xaalima Jaxate Kale moomu sax dem na ak moom ba yegg ci benn bés, ndax da daan def bu bindee, bu ñëwee jox ko sëñ bi daal di koy xoolal, Xaalima Jaxate xoolal ko, jubbantil ko way yi. Ba benn bés mu wax ko ne ko: "Yow de, sama borom xamal na ma ci lu leer ne maanaam say way nekkatul loo xam ne dañ koy xool de génn yàq, baax na ak baaxut, waaye fi ñu toll ci yow mooy lépp loo indi te dañ ko war di jël di ko jariñoo, di ko barkeeloo." Ca la bindee xasidaam gu siiw googee mu bokk ca matlaxul xasida ga: "Minni li Ahmada Bamba taariku naasi minal illaahi fa amsa sayyidu naasi." Maanaam bay di de maa ngi koy sadd di ko jëme ci Ahmadu Mbàkke mi nga xam ne moo bàyyi te fàtte lépp lu dul boromam, jëm ci boromam tabaaraka wa taala, ba Yàlla may ko ci lim ko may ci ay may ci wàllu xam-xam. Loolu di lenn, ndax sëñ bi bind na ci mbind wax ne moom suñ borom dem na ba toll foo xam ne ci mbindam, ci maanaam jàngale, dootul way lu yàqu, dootul way luy am gàkk-gàkk, dootul way lu ñuy xool ndax naan ay fut am na ceeg yooyu. Sëñ bi da ko bindal boppam: "Yàqi xilaami al xatta wa sahwa baaxi kafaani al ida wa lahwa." Loolu sëñ bi bind na ko ba saxal ko ci lu bari. Dañ gisit ne am na bis ci Minxul al Minaxul Miski, boo ci delloo, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ma ngi cay leeral di wax ne bis boo xam ne daa toog di jàng génn xasida ci xasida yi. Nee na toog moom yàgg muy jàng ca kaw, mu yàgg nekk sëñ baa ngi ci kees gi ci njaareem di ko dégg, mu jekk mu yàgg mu daal di mel ne ko gàgg, daal taxaw. Nee na sëñ bi daal di jekki waaxu ba ci bunu daal ne ko: "Ahmadou Diop, ndax foofu mbaadu foofu daa mat a defar, daa am lu fa mat a defar?" Nee na fi mu daara daaneel di wax waxanteeg sëñ bi, ne Cheikh Ibra Fall daw songu néeg bi, daan ne ko: "Mbàkke, moom mii moo mat a defar, Mbàkke moom mii xool ndax ak yàq am na ci, moom mii moo mat a defar, Mbàkke." Kon nga xam ne sëñ bi la ma waxoon wax na yàqi xilaamil xataa jooje mooy suñu borom da koo suturaal ci bi mu demee ba toll nag, ndax xëyul xëy rek Yàlla may ko loolu, waaye daa dem di jàng, di nab nabi, di góorgóorlu li nit war a def ba sama borom jox ko dayob maanaam xam-xam nag. Ndax ñun ñëpp ku ne sikkiwut ne xam-xam ku ci góorgóorlu yegg ci foo xam ne sa morom mi góorgóorlu du fa yegg, loolu sikkiwut. Moo tax mu daal di sóobu nag di waay yonent bi alayhi salaam, ba xam ngeen ne xam-xam yooyu ci la waaye yonent bi alayhi salaam ba am garaat boo xam ne wax nañ ne ulama yu bari wala borom xam-xam yu bari ci nit Yàlla yi doon nañ ko sàkk, mooy xaddimu rasulillahi. Parce que xaddim dafa gën a for xaadim. Xaadim moom mooy koy liggéey xëy na ci dayo bi bu ñu koy xayma ci xalaat wala ci wàllu luga. Xaadim koo xam ne day taxaw taxawaayu rek, bu liggéey tey nga fay ko, bu subaa mu xëy dellu. Waaye xaddim nag day koo xam ne day sax ci digganteem ak boroomam, saxin woo xam ne maanaam sifa lay doon ci moom, maanaam du tàggoog moom. Loolu ñi ko soxla woon ci gaa yu baax yi bari nañ, waaye sëñ bi jëkkul ne ñokket rek yem am ko, daa jekki di liggéeyal borom ba Yàlla jox ko. Kon loolu ay junj lay ñuñ bëgg junj. Danay wax sax foo xam ne day wax ne Yàllaa ma jox làmmiñu arab ba ma man cee way, Yàllaa ma jox làmmiñu arab ba ma yegg ci man cee way, waaye ci Bani Hashim moomu nga xam ne mooy yonent bi alayhi salaam. Waaw, lam ne loolu laqanani llaahu lisaanal arabi fa xidmatin lil haashimi al arabi. Waaw, noonu la koy leer, nga xam ne moom kon aw làmmiñam bañ koy sàkk moom sàkkuñu ko woon ngir lenn, waaye tagg rasulullahi ci làngu arab, ginnaaw bi mu jàngee ba xam-xam yëpp moo ko may. Loolu wax nañ ne mi ngi ko def ci juróom-ñaari at la beq xam-xam yu bare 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 ci gaa yu baax yi mu doon jàng ci seen kanam. Waaye juróom it jàngal na ko aslëf ci xam-xam, moo ko jeggale alxuraan ak yu mel noonu.
Waaye bi mu gis nañ ne njàng def na ci lu ne, daj na ci lu ne, ndax moom sëñ bi ci boppam bi mu Maam Mor Anta Sali bi mu fi jógee rek, gis nañu ci sax ci jataayam sax laay wax njëkk, jataayam bu njëkk dog woon na pour dem gànnaar jànge fa moom sëñ bi. Waaye boobu bu ngeen seetloo jamono Mbàkke Kajoor la bi Maam Mor Anta Sali làqoo ba am at wala ñaari at. Loolu sëñ Moustapha Lo rahmatullahi alayhi mas nañu ko nettali. Nee na dem googu 4 weer la fa am, 4 weer. Muy dem gu njëkk, muy gànnaar gu njëkk yi boobu 4 weer rek la fa am. Bokkut ak gànnaar gi nga xam ne moom lañ miin 1902 ba 1907 wala 1903 ba 1907. Loolu xam-xam rek ko yëkkati woon ak it bëgg di ko xeeñtu waxtu ne. Cheikh Mouhamadou Jaddaali Ibnul Karim al Fadil ad-Daymani bokkoon ci Bani Daymaan, doon naaru gànnaar, yoroon ak njabootam fii ci Njaañ Njaga di fi jàngale. Sëñ bi daana dem ci moom di fa jàng xam-xam boobu ñuy wax xam-xamul balaaxa, te mu xaajoo ci ñetti xaaj: al badia wal maani wal bayaan. Noonu itam ni ma ko waxee, muy demu gànnaaram googu itam demoon na fa, muy loolu ma waxoon léegi, loolu sàkku xam-xam boobu. Loolu liñ ciy dégge mooy kon ndaw ñi dañoo war a suubu ak njàmbaar, bàyyi xel ne xam-xam yaafus du ko maye, waaye toog di xool it du ko maye, ak it yu bare bari ñu xam du ko maye, waaye pastéef a koy maye ak bëgg ak it sóobu nekk ca. Sëñ bi ku teel a bind ay téere la ngir wane ne moom ku jàmbaar la ci xam-xam, ku bëgg xam-xam la. Waaye gis nga, wa man yaqbalu nusxa minhu min ahli zaman, képp koo xam ne pare na pour diglu say conseil, yow Sëriñ Tuubaa jox naa la ndigal, jàppal ne kooko yaay ab jàngalekat, yaay professeur am bi ko war a jàngal. Ba ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu seedeel na Sëñ Tuubaa ne ko yaay borom xam-xam boo xam ne ñoom sax dafa wax ne borom xam-xam bu mel ne Sëñ Tuubaa da réew moomee man mësuma ko faa gis, noonu la ko leerale, réew ma di Sénégal mësuma ko faa gis, Cheikh Ibrahima Niass noonu la ko waxee. Waaw, wa misluhu Muhammadul Bambiyu aalimu til bilaadi sil waliyu, moom noonu la ko leerale, muy ay signes yoo xam ne wane na Sëñ Tuubaa moom aalimu kullu fannin la woon. Waaw, ndax dem ba li nit te jamono bii li gaa yëpp di bàkkoo mooy jàng ba mën a way, jàng ba mën a way ci arab wala ci langue poésie. Te sëñ bi bi mu demee ba jekku langue woowu man ci ñëpp dana du ci way, ndax gis na ne gaa yu baax yi way nañ ne kon moom njëkkantewul loolu, na dem seeti leen, daal di dugg ci jikko yi ak yarin, te mooy tomb yi ñu war a waxtaan insha Allah. Dem na ba xamal ñu itam ne moom mooy xam borom xam-xam bi Yàlla bi nga xam ne moom bu ñu sañee wax ne moom mooy ki existé ci kaw suuf, koo xam ne Yàlla dogal na borom xam-xam yëpp ci ay loxoom la ñuy jaar wala bokk ci lañ jaar. Ndax moom nee na amul fenn fu borom xam-xam di nekk ba nga naw ko te du ne day tegtaloo ci man Sëñ Tuubaa, noonu la ko wax, dalla alayya al ulama wal awliya la wax, borom xam-xam yëpp ci man la ñuy tegtaloo. Kon loolu benn la ci. Ñetteelu tomb bi mooy xeetu xam-xam bokk na ca mooy ñu sàkku xam-xam, ndaw ñi nañ dem sàkku ci xam-xam, te buñ sàkku xam-xam ba pare ñu ànd ak di ko jëfe. Loolu Sëñ Tuubaa jàngale na ko ci façon yu ne, ci anam yu ne. Waaye jàng xam-xam ba pare man ne sondeel, Sëñ Tuubaa waxul woon xam-xam yooyu. Waaye jàng xam wala jàng xam-xam boo xam ne da ngay def doon maanaam waa ji suul ak sulli di xërëfu fu ak yu mel noonu, yooyu sëñ bi gi moo tax bu ngeen fàttalikoo bi muy dem ci géej gi radiyallahu anhu, bi mu demee ba biñ ko dugalee takkusaanam googee ca néegam moomee ca ñaari guddi Ndakaaroom yooyee, dafa am génn góor gu ñuy wax Ibra Bint Gueye. Ibra Bint Gueye ab sàndarma la, ab jaraaf la woon, ci fukki penc Ndakaaru yi ak ñaar la bokkoon. Gis nañu def sëriñ bi metti ko lool, naqari ko, mu ñëw ne tubaab bi damaa bëgg bind autorisation, daal ñaan ne damaa bëgg ngeen jox ma sëriñ bi, man nooyal aw tëddinam di neexal aw lekkinam ba ngeen soxla ko ma jox leen ko. Tubaab bi dañoo tiit bi ko comme bi ñu ko waxee tubaab bi, gouverneur général bi ñu ko dégg, bi ñu ko waxee dafa nekk moom est-ce que dafa nit la kii li ñu daj ci moom ba dugg suñu loxo mu koy demandé. Mu ne waa laaj leen ko lu mu ci bëgg, mu ne xanaa ne da ko yërëm. Ñu daal di ko wax ne ko léegi na signé, ñu jox ko signature bi. Moo dañ ko waxoon Ibra Binte Gueye ne ko loolu sëñ Moustapha Lo moo ma ko nettali rahmatullahi alayhi. Mu ne bi mu ko waxee daf ko wax ne ko signeel ne bis boo xam ne sëñ bi daaw na, waxuma moom waaye sa njaboot yëpp la ñuy dugal ci kaso bi, li ñu waroon def sëñ bi yow lañu ko def yàq sa njaboot. Mu ne d'accord naa, daal jël Ibra Binte Gueye yóbbu këram. Ba Ibra Binte Gueye bi bis bi sëñ Tuubaa di génne Ndakaar di ci bato boobu bi kër Ibra Binte Gueye la bàyyi ko. Loolu xëy na duñ koy waxtaan lu bari, waaye noonu la taarix bi demee.
Sëñ Moustapha Lo mi ma ko nettali nee na ma satala googee nga xam ne sëñ Tuubaa defoon na ko seede digganteem ak moom ngir yi ma leen ci bëgg a nettali muy xarfa foofa yooyee mu doon def. Sëñ bi jàngalewul loolu, bëggul loolu. Ci tàkkusaan nga daa dem ca mbokki lébum ya, comme dañoo bari ay mbir, mu dem fa di wut ay xarfa foofa. Bi mu ñëwee gis mu def ay gàllaaj yooyu di gas di suul ci bunt bi, sëñ bi daal di, sëñ bi di ko xool rek ba mu pare mu daal di koy woo ñëw, mu ne ko Ibra Binta, mu ne ko labbayka, mu ne ko loo jublu ci lii? Muy deng dengal di tekk tekkal, mu ne ko loo jublu ci lii? Mu ne tekk. Mu ne ko xanaa Mbàkke yërëm la rek ak ñeewante la ak bëgg a jaxase xel tubaab yi ba seen xel génn ci yow ba duñ la yóbbu ci réew ci géej gi. Ca la ko xamal ne ko man kat in kuntu za xusnin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni xabla ra'i wa shini. Loolu maa ngi la koy leeralal. Wax nag kon bari keroog ne ko nag ku dul suñ borom wóolu ma ko ci àdduna, lii ngay wax nii sax amul solo, dinaa la def loo xam ne mooy doon sama seede ak yow. Ibra Binta mu ne ko labbayka, mu ne ko xanaa boo ma gungee ma dem nga teeruwaat ma, xanaa dina sam xel dina war a dal. Mu ne ko waaw. Sëñ Moussa Lo nee na mu yëkk sëñ bi yëkkati satala ak sijaada. Sëñ Moussa Lo nee na ma sijaada googu julli naa ca, jàpp naa ca tàkkusaan, satala ga julli ci, julli ci kii ba tàkkusaan. Loolu kon day wan ne kon sëñ Tuubaa xam-xam yooyu mu doon jël ngir bëgg dimbali sëñ bi, la may baax baax ak la mu ci doon am yéen, sëñ Tuubaa xemeemul loolu. Xam-xam bi mu bëgg mooy xam-xam bu set te jublu ci suñu borom tabaaraka wa taala, mën a dimbali ndaw li ci àdduna waaye man koo xettil àllaaxira gëm jëm. Moo tax muy wax ne moom fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalaali qaasidina. Yéen ñëpp woo naa leen, yéen àdduna bépp woo naa leen ngeen jublu xam-xam ngir jëmmi suñu borom, na Yàlla rek tax ngeen di ko jublu, waaye bu ngestal tax, bu dara tax. Fa saari'u turran ila taallumi wa jaahidu nufuusa bi tafahumi. Wa jaahidu nufuusa bi tafahumi bi maana mooy ñu jàng ko ba pare, waaye nag boole nag jihaadu nafsi, mooy ñu jëfe xam-xam boobu. Waaw. Te mooy li imaamu Saadiq radiyallahu anhu wax ne laysa al ilmu bi kasrati taallumi, innama huwa nuurun yaqa'u fi qalbi man yuridu llahu an yahdiyahu, fa ida aradta ilma fatlub awalan fi nafsika xaqiqata al ubudiya. Gis nga imaamu Saadiq noonu la ko leerale, mu ne maanaam loolu mooy li nga xam ne moom la nit ñi war a xam ne mooy xam-xam. Xam-xam daal du lenn lu may leer la ko Yàlla tàbbal ci nit ki, waaye nit ki day def ay effort ngir mën a yegg ci tawfeex yooyu. Te it ki ko Yàlla def lool ñu ko tuddee borom xam-xam mooy ku Yàlla nar a dimbali mu tegu ci siraata mustaqim, nar ko tawfeexal, nar ko teg, nar ko jubal. Kon xam-xam ndekete kon dafa am ay réalité ju nekk, mooy xam sàkku gi rek doyut. Waaye gis nga alxuraan sax bi ñëpp bëggee daw sàkk ji xam-xam di takk di laxas di dem, dana déedéet, yéen ñenn ñi nañ toog, ñenn ñi xaar ñenn ñi, ñenn ñi dem def, nañ dem dem ay mécanicien, ñenn ñi dem ay menuisier métallique, ñenn ñi dem ay menuisier bois, ñenn ñi doon ay baykat, ñenn ñi doon ay sàmm, xaar ñenn ñi ba ñëw, bu ñëwee jàngal leen. Waaye ñëpp mënuñoo takk laxasaay mais bu rek daal dem, mënut a nekk. Kon dafa am ñu Yàlla war a tànn, d'accord, ñu doon ay borom xam-xam, waaye nag ñoom ñoo war a defar ñi nga xam ne doonaguñ dara, ngir buñ paree ñoom itam ñu mën a bokk ci kuréelu borom xam-xam yooyu, wala boog ñu mën a lañ am ko su néew ci xam-xam mu bari mbaa ñoo ñu mën koo jëfandikoo. Ba tey imaam Saadiq mi ngi wax ne xam na ne moom suñ borom xamal na ko xam-xam, nee na ko ñetti xam-xam yi moo am, moom imaam Saadiq moom ñeenti xam-xam moo am. Xam-xam moo am an taarif rabbaka, ak an taarif ma sanaa bika, ak an taarifa ma arada bi mink, ak an taarifa ma yuxrijuka min diinik. Ñeenti xam-xam yi moo am. Xam-xam boo xam da nga koy xam ngir jublu ci xam sa borom. Beneen xam-xam bi mooy nga xam ko, mooy xam an taarif ma sanaa bika, lan moo tax suñu borom sàkk la, nit ki da ko war a xam. Ak xam-xam boo xam taarif ma arada minka, suñu borom lan la namm ci yow, lu tax mu sàkk la ba lim namm ci yow ba tax mu wàcce la ci kaw suuf. Ndax inni jaa'ilu fil ardi xalifa, ku ko bàyyi xel war ngaa xam ne kon waroo doon ko yàccaaral koy bàyyeeko. Xam-xam dalaa war, ak xam-xam bu ànd ak jëfe te sellal, ndax koy représenté Yàlla du warta doon como. Beneen mooy nga fexe xam xam-xam boo xam ne daf lay fexe ba boo xamee ne nooy def ba doo génn ci lislaam, ndax léeg-léeg nit mën naa génn ci lislaam sax du ko yëg. Loolu tam xam-xam loo xam ne dañ ko war di xam. Wax nañ ne suñu borom tabaaraka wa taala bi muy wax ak suñu maam Aadam da ko ne inni ajmau laka al ilma kullahu fi arbaa kalimaat, maanaam mboolem xam-xam yi ma sàkk man Yàlla dajaleel naa la ko ci ñeenti baat. Waaxidatun lii wa waaxidatun lak wa waaxidatun bayni wa baynak wa waaxidatun baynak fi ma baynaka wa bayna naas. Xam-xam bii tam mooy xam-xam boo xam ne sama diggante man kese man Yàlla maa ko jagoo, sama diggante yow, ak xam-xam boo xam ne yow rek yaa ko jagoo yow Aadama, yow bani Aadama, ak xam-xam boo xam ne sa digganteeg nit ñi la yow, sama diggante la ak yow doomu aadama, ak xam-xam boo xam ne sa diggante la ak nit ñi yow doomu aadama. Nit ki war naa xam kon xam-xam bi dox digganteem ak nit ñi, bi dox digganteem ak boroomam, ak bi moom ak bi Yàlla moom. Te loolu am njàng koy maye, waaye toog bàyyee ko du ko maye. Boobu tam Sëñ Tuubaa leer na ci ay lu bare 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 ci am njàngaleem.
Seydina Isa gis nañu ci Injil sax bi muy wax ne man taallama wa amila wa alima wa amila fa zaaka yudaa aziman fi malakuti sama yi. Seydina Isa noonu la ko jàngalee, wax na ne nit su sàkkoo xam-xam ba pare, waaye xam ko ba pare soo ko nangoo jëfee, kooku dañ koy boole ca ña nga xam ne mooy malakutu sama yi, maanaam ca gaa yu baax yi nga xam ne dañoo bokk ca pays suñ borom ya. Kon Sëñ Tuubaa xëy na mën nañoo wax ne njàngam Seydina Isa mi moom la topp ba Yàlla boole ko ci pays yi, wala boog mu defal ko ci xam-xam loo xam ne gisaguñ ko ci fekk si. Kon lim ñu bëgg a leeral foofu mooy li Sëñ Tuubaa jàngale woon ci xam-xam ne mooy fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. Kon xam-xam du bari xaala xila comme ni ma ko maam mbay lu defe gi, waaye xam-xam lu ñuy jàng la bam set, booleeg ànd ak leer gu ànd ak jëfe te Yàlla rek tax. Lu Yàlla dëbb ci xolum nit ki lay doon. Xam-xamu diraay nag dara mënu ko may lu may sellal. Jàmm bi faaw mu yegg ci sellal ak sàmm, suñ borom soog ko jox. Inna allasi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alamin walaw afnal funoon, comme ni ko sëñ bi waxe. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam bañoon a bokk ci way riir yi ak ñi nga xam ne dañuy am ngaañuy suñ borom ëllëg, taxoon na ma doon ñaan suñ borom ne ko: yow Yàlla, maa ngi lay muslu, maa ngi muslu ci yow, yow suñ borom sa kattan, nga fexe ba bañ maa boole ci way sànku yi. A'uuzu billahi an akuna min al jahilin. Yàlla, maa ngi ñaan loolu nga defal ma ko ba boo ma ci bokk. Kon xam-xam ni ñu ko mën a dégg daal mooy du lenn lu may nattukaay la ci ay ngëneel, waaye adresse way baax yi lañ, way gaa yu baax yi mooy seen adresse xam-xam, xam-xam bu sell. Comme ni ko Alxuraan waxee, bu ñu ko jaaree ci yoon woowu, jàppal ne sa adresse mooy xam-xam, mooy ak mbaax, waaye sa nattukaay mooy ak ngëneel, ay ngëneel. Loolu la ñuy wax fal ilmu mi'yaarul fadli wa unwaanul xayri. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Kon mooy ki gën ci nit ñi mooy ki jàng ba pare tourné di jëfe xam-xam ba, waaye man ba mën koo jox nit ñi ñu jëfe ko. Ñeenteelu tomb ba mooy lan moo tax Sëriñ Tuubaa digal ndaw ñi nañu sàkku xam-xam. Sëriñ Tuubaa digle ne ñu sàkku xam-xam, waaye dafa digal ndaw mu sàkku xam-xam. Sëñ bi nee na mooy li ma waxoon léegi, xam-xamu fu xaru fuufa yeeg yooyu. Sëñ bi nee na waxuma xam-xam yooyu, waaye xam-xam bi ma wax mooy ñeent rek ci laa ko tënk. Mooy xam-xam boo xam ne da lay tax nga amul njub, xam-xam boo xam ne da lay génn ci réer, xam-xam boo xam ne day tax nga xam sa borom tabaraka wa taala, mën a jariñ bindéef yi encore une fois, waaye mën a dundal xam-xam itam di ko jëfe. Sëñ Tuubaa ne ñeenti xam-xam yooyu laa digge ak yéen, ñeenti xam-xam yooyu laa jàngale. Fal taqsudu arbaatan inda ibtida taallumin li kay tafuusu bil huda. Awaluha alxuruju min aldalal, wa thani nafu xalqi zil jalal, waaye thaalisuha al ixyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalum. Kon ñeenti xam-xam yooyu la Sëñ Tuubaa jàngale. Bokk leneen loo ngeen fi gisaat nag, loolu moom mbirum nit la ak coobareem, waaye sëñ moom génn na ca, set na ca loola. Waaye sëñ bi dane xam-xam yooyu ma wax it nag, laa maanaa ngeen jàng ko ci yeneen làkk ak yeneen langue yu mu leen neex. Man Sëñ Tuubaa, man maa choisir langue yooyu, waaye langue yëpp mën ngeen ko ci jàng, anglais, espagnol, français, yëpp mën ngeen ko ci jàng. Waaye nag man maa sàkku xam-xam bii ñuy wax xam-xamu diine, ma jànge ko ci langue Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu sëñ bi leerale. Ba sax am na fu mu bindee ci waxam ne dem naa ba léegi sax langue wu dul langue Yonent bi araamal naa sama làmmiñ di ko wax. Ci lay waxe naan manaatu siwa lisaani fi lugaati bil arabi al muzaxsaxil bugaat. Am na fu mu waxe ne lisaani yaxtama ani luxaati laa siyama alsinatul bugaat. Jombati naa wax jenn wax joo xam ne dañ koy dàkkal ci maanaam moom, ndax langue wu dul langue Yonent bi du langue arab, luxatul bugaat la ko jàppe. Waaw, luxatul bugaat la ko jàppe. Kon noonu la ko doon jàngale moom sëriñ bi. Mu waxit ne ginnaaw boo sàkkoo xam-xam ba pare, na nga ko yaatal ci keneen ku dul yow, ngir njub gi ma ci diggee, wala boog njub gi ci Yàlla diggee, kooka mën koo am ni nga ko amee. Waaye bul am xam-xam rek nag kott ko ne mbaam, wala boog def ko ne ab xaalis ci sa gafaka, yaakaar ne yow rek yaa ko war a jariñoo. Mu ne déedéet, loolu yomb na lool, waaye la cay fekk gën a garaaw. Kon nag boo ko xamee ba pare, na nga ko wër tasaare ko, ndax loolu mooy la ca suñu borom digle. Moom nga dégg mu naan képp koo xam ne am nga xam-xam ba pare, waaye jël xam-xam ba boobu def ko ne portefeuille, daal di koy tëj ba mu ne képp, nga def ko ci sa jiba ne muut ak moom. Sëñ bi nee na yaa ngi mel ne mbaam mu sëf ay téere, amoo njariñ, amuloo kenn njariñ, amoo njariñ, waaye amuloo kenn nit njariñ. Wa man xawaa ilman wa laysa yamalu Dégg nga, bihi fa innahu ximaaru yaxmilu. Amit feneen foo xam ne fa kullu man bi ilmihi xad baxila fa innahu qabla al mamaat yubtala. Loolu sax moo ci gën a metti moom, ndax am xam-xam ba pare, benn waxuma sax yow jariñ ngay jariñ sax, waaye da ngaa lànk yow jëriñoo kenn. Tuskare suñu borom moom moo lay xaar ca loola. Mooy am xam-xam ba pare te tasaarewoo ko, nay ca xam-xam ba, maanaam bañ lànk ku ne masalam nangam nga bëgg koo wax ba réeral ko, wala nga ne ko man de xawma ci loolu dara, tam nga mën koo xettali. Loola mooy am nga daanaka mën ngaa am sax bàkkaar ci lislaam. Ndax ab jullit boo ko war a xettali, comme niñ ko xam ne ab néew bu faatu woon fii tey, ñun ñii ñëpp ñu selenglu ci, seluluñ ko, sanguñu ko, suuluñu ko, ñun ñëpp dañu am bàkkaar. Jumaa ji bu noddoon fi mu ne nii fi saasa ñu war a julli ji, ñëpp ñu selenglu, mepp suñu daal génn dëkk bi dem suñu yoon, ñu génn ñëpp, ñëpp am bàkkaar. Faaw lu mu gàtt gàtt ñaar war nañ koo taxee wala ñett, boo mu xaw a woyof ca ña ca des, waaye du leen wàcc nag, day xaw a woyof rek. Xam-xam bi it soo ko amee, sëriñ bi nee na soo ko tasaarewul, na nga mën a waat ne la ca gën a sedd mooy xëy na li nga gis ci àdduna, waaye toroxtaan nga jëlee ci xar moo gën a kawe. Te mooy li Alxuraan wa masalu lazina xumilu tawraata summa lam yaxmiluha ka masalil ximaari yaxmilu asfara. Xam-xam moom yor ko ak yor ay bibliothèque te doo ko liir, doo jox gaa yi ñu liir, bu gaa yi sax dawee song bibliothèque bi nga gaaw tëj ko, sama gaa yi bu ñu ñëw di sàcc sama téere yi nangam nangam, fekk maanaam siis ci téere yi rek, da nga cee siis rek bañ gaa yi kii. Xam-xam bet amoo benn jotu dem toog ca jàkk ja bu gaa yi toogee ba pare laaj la masala, waaye yaa ngay toog sa ruq rek nekk sa bopp. Yooyu sëñ bi jox nañu alerte, alerte nañu ci sëñ Tuubaa, jox nañu alerte, alerte nañu alertation bu baax xam ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jàng xam-xam, di ko jëfee ni ko suñ borom diglee, waaye di ko tasaare ni ko suñ borom bëggee tabaaraka wa taala. Solal xam, soloy xam-xam muy juróomi tomb bi, mooy soloy xam-xam ñi nga xam ne sëñ Tuubaa jàngal na ko ndaw ñi. Bañ na ko ba daa téere bind ab téere, ñetti téere la sëñ Tuubaa bind, wut benn téere dugal ko ci seen biir. Sëñ bi jàngale na, sëñ Tuubaa rek lañ gis muy jàngale, di jàngale ba mënatul a bind, dem jamono boo xam ne bind mënatul a, amatul jotu bind, muy def ay tomb di jàngale. Man ne koy gisaane, loolu ñuy wax maanaam ilmu raml la xawma, nga xam ne gaa yi lasaraarkat yi xam nañ loolu. Waaw, sëñ bi daanaka léeg-léeg xeet yu bind yooyu bu ñu la ko doon bindal fii da ngay jàpp sëñ bi danoon, ndax sëñ bi daawul defar lasaraan ngay wax, maanaam daawul lasaraan yooyu. Fekk yooyu yëpp dañ doon jàngale xam-xam yooyu, benn bu ci génn shariata ak sunna amul, bu ci génn alxuraan ak sunna ci xam-xam yooyu, tombam yooyu amul. Am na ci tomb ba ma doon benn mbokk doon jàngal Tuubaa, mu ne ma mooy ñetti tomb yi xaw ma, muy benn bi mooy sa jëmm a ngi nii, ñaar yi mooy bàmmeel, bi mooy àdduna, bi mooy alaaxira, ñaari yeneen ñaari tomb bi, tomb bi mooy àdduna, bi mooy alaaxira. Kon nit ki moom ana fu mu ne, ana fu nit ki ne? Koo xam ne yow yaa ngi nii, boo maanaam doo delloo ginnaaw benn nga jëm ci àdduna, mbaa boo delloo ginnaaw nga dugg, nga dem barsax. Te loo yàgg-yàgg ci àdduna, gannaaw yàgg-yàgg da nga génn fii, dégg nga, dugg ci bii. Xoolal tomb yooyu, xoolal loolu ni mu man, ni mu màndaxewoo, maanaam ni mu jubee. Te sëñ bi defu ci man ñett tomb yooyu laa ci xam sax ci lu ma mën a wax, waaye fii boo duggoon fii gaa yaa ngi fi, man laa wax ci tomb yi yoo xam ne sëñ bi da ngay yéem suñu borom. Kon sëñ bi mooy premier modèle du monde ci wàllu maanaam éducation générale la, manière générale la mën a wax, boo xam ne sëñ Tuubaa mënees na ko ci tudd ne maanaam mooy seule personne boo xam ne maanaam koo xam ne tey àdduna gisaguñ ko mel ne moom ci wàllu xam-xam, ci njàngale ak man koo joxe ak xam ni mu ko joxe, te ku ca jaar mën a jub àdduna àllaaxira. Sëñ Tuubaa lañ gis ci fànn woowu mu def ci loo xam ne faaw xana, faaw xana. Kon yaa ma'shara shubaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. Dafa tere alerte yéen ndaw ñi, su ngeen bañee gàcceeg àdduna. Na gàcceeg àdduna moom weesuwut mooy la benn borom xam-xam ne al jaahilu addu nafsihi. Dafa amoon sama benn maam daan wax ne jaahil buur la. Ma ne ko waaw maam, sama maam Cheikh Lo daan wax ne jaahil buur la. Ma ne ko waaw maam, luy jaahil buur la? Mu ne jaahil dalay tooñ ba pare mere la. Waaw, dalay tooñ ba pare mere la. Lu metti la. Tooñ nit ki ba pare mere ko. Loolu jaahil doo koy def, waaye ab aalim du def loolu, borom xam-xam du def loolu, ku xam dara du def loolu. Kon loolu mooy yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax sëñ bi teel a xam ne jaahil lu metti la. Moo tax mu ne kon faqaddimu taalluman ala amal. Liggéey baax na lool, yaxantu, waaye na ngeen jiital xam-xam. Ndax boo jiitalul xam-xam, la nga yaxantu njéey mën na la caa fekk ba boo ko amee doo ko jariñoo. Te njariñ loo fekkee, njariñ loo fekkee, kon njariñ loo fekkee nag xam-xam dangul moo la ci mën a guider. Àll bu ne tat lëndëm tëriis, nga nar koo suubu te xamoo kañ ngay dëpp, te xamoo kañ la leer gi, fajar ngay xar. Boo amutu fit, amoo ngànnaay, mën ngaa dëpp. Boo amutu fit, amoo ngànnaay, mën ngaa dëpp. Ngànnaay li ne Sëñ Tuubaa dafa jàpp ne mooy xam-xam bi gën a sell ci xam-xam yi.
Moo tax alxuraan bi muy wax sax buy màndaxe dara ak dara, danaan bu leen ma laajal kenn, bu leen ma wëral kenn, demal ngeen wëral ma borom xam-xam yi, ngeen laajal borom xam-xam yi. Fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamun. Waaw, in kuntum laa taalamun. Bu ngeen demee ba jànnaxe xamatu leen fa ngeen jëm, dellu leen. Wolof day faral di wax ne ku xamatul fa nga jëm, da ngay dëpp dellu fa nga jóge woon. Mooy ku ci dem ba jiixi jaax nekk seen mbir wala xamatu fa, dellu nga laaj borom xam-xam yi. Kon loolu mooy kii. Kon importance boobu la xam-xam am. Xëy na ngir njëkkanteeg waxtu yi ci loolu, ndax bari na tomb yi bari na, waaye sëñ bi nee na nañ sàkku xam-xam, ndax xam-xam li tax mu am solo, ndaw li su koy jàng, su koy sàkku, suy sàkku xam-xam mooy ndaw li suy sàkku xam-xam moo gën ci moom mu bañ a def leneen, mu bañ ko sàkku. Te xam-xam boobu muy sàkku ne da koy teral àdduna, waaye teral ko àllaaxira. Gis ngeen ba tàyyi yoonu murit liñ fiy teral ci borom xam-xam, Daaru Muxti gi li ñuy teral ci borom xam-xam mënuñu ko misaal. Tuubaa gee la ñuy teral ci ay borom xam-xam mënuñu ko misaal. Boo demee beneen dëkk nañu war maale borom xam-xam mënuñu ko misaal. Boo ko génni àdduna bi noonu, kon xam-xam dalay teral ci àdduna, waaye ni lay terale ci àdduna, ni la Yàlla teral àllaaxira moo ko gën a pire. Noonu la Sëñ Tuubaa leer la: fal ilmu xayru ma bihi daana al fataa fa innahu yukrimuhu xaysu ataa. Waaw, kon nit ki loolu moo war a doon objet bu njëkk. Lu mu mën a def ci àdduna daa war a denc ci réer njëkk. Waaye nag jàng xam-xam ngir ay pexe wala ngir daraja wala ngir bëgg aw tur wala bëgg yi xew nga xam ne di conférence ñu jorof xaalis ak léeg-léeg ñu lay kii yooyu, Sëñ Tuubaa yooyu néewul ci yooyu, xam-xam yooyu tax ko di wax. Mais xam-xam boo xam ne ndax léeg-léeg nga gis nit wax conférence ba jóg, boo laajoon ko maanaam ñi toog ca jotaay bi boo leen laajoon lu wax mënuñu la ca wax baat baat. Kon mooy dara dara wàccu fa, wala boog la fa wàcc taxut boog mu am solo boog ci ñi ko doon diglu. Kon xam-xam day am njariñ, doon xam-xam boo xam ne day amal solo doomu aadama yi. Daal di wax ne jëf baax na lool mu Sëñ Tuubaa, jëf ju baax baax na lool, ab yóbbal la ëllëg. Waaye jëf ju baax li muy baax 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 ne Sëñ Tuubaa ne bu ant xam-xam ne ay wor rek la. Wala amalu saalihu xayru zaadin, waaye wal ilmu duunahu xururun taadi taadi. Donc kon nit ki daa war a bàyyi ne xam-xam moo na moo fi ne, xam-xam moo war a am njëkk. Moo taxoon imaam Abi Xanifa radiyallahu anhu ndeysaan da daan jàngale, doonoon daan commerce, waaye da daan jàngale ay xale ndeysaan, jël waajur xale yi nga xam ne seeni baay amuñu doole mu leen di fay ndeysaan. Noonu la daan def. Abi Xanifa noonu la daan def, da daan jàngale xale yi, jël say doom di leen jàngal, dem fay seeni baay ba pare ku ne di jàngale daara ji. Loolu moom yaakaar naa ñi koy def fii noonu, gars yi nag defe ne ñi ngi defee noonu ne, waaye noonu moom bariwul moom. Waaw, Sëñ Tuubaa nag lañ gis nag bi mu ñëwee moom sax mu def lu faw xa loolu moom. Waaw, ñi muy jàngal moo leen di dundal, moo leen di yor, moo leen di sampal kër, moo leen takkal soxna, moo leen di moo leen di moo leen di moo leen di ba ñu noppati leen gis. Kon loolu Sëñ Tuubaa rek lañ gisaat mu def ci loo xam ne gisaat nañ ko soo ko masaan def nag ba jàng ba yegg foofu danaan la xad wasalta ila al ghina al akbar bi maarifati al xalaali wal xaraam. Noonu imaam Abi Xanifa loolu laan wax. Soo masaana di def di jox sa papa ravitaillement ak lépp ba nga jàng ba mokkal, mun la mokkal nga, mun la waaw, mu ne bis naka tey nag génn nga ci ak réer, génn nga ci xàmmee nag bis naka tey lu araam ak lu dagan, lu baax ak lu bon xàmmee nga ko, aywa doxal. Nga daal soobu saw yoon dem dem, nga xam ne dugg nga àdduna dootoo gëlëm mukk. Loo bëgg dee def da ngay teg xam-xam ba mu leer naññ nga soog ko mën a jëfandikoo. Ndax fii bari na tey ji li ko firndeel rek mooy kaso yi rek. Boo ci demoon tey kaso yaa ngi fees daal. Fi ne boo demoon ci kaso yi bari na ñu jàpp ñoo xam ne buñ ko laajoon lu tax ñu jàpp ko moom mën lu ko wax sax après, te dara mënu ko, dara warlu ko lu ma ñàkk xamam moo ko yóbbee. Benn xëtt na luwaay taxi yi ci lu ñàkk fayda la ko xëtt, parce que xamul luwaay, parce que bu jàngoon da nga ko xam, wala mu jàngal wala mu laaj. Parce que alu ahla zikri ñi ngi fi, xamoo demal nga laaj leen. Waaw, kon yooyu yu am solo la. Beneen bit moom sëñ bi mi ngi dénk ndaw ñi, buñ tollee ci xam-xam na leen xam-xam rek ñor, bu leen dara leen ñor bul xam-xam. Waaye léeg-léeg nga gis ndaw loo xam ne buy jàng bu nekkee seconde li muy njëkk a def, li njëkk a doon moom rêve am mooy nan laa def ba am bac jàng, ni ñu ko waxee, jóge ci chômage bi, mooy tekki dimbali sama ndey ak sama baay. Maanaam ñu baree bari fi ne si sunum njàng li tax du mokk fi ne bari na njàngkat yoo xam ne boo leen joxoon ci ba ci arab yi fi ne njàng maa ngi bëgg sax, mi ngi bëgg a sóobu ci suñu njàng mi, njàngu arab mi. Am na ci xale yoo xam ne boo leen doon bind lettre, buñ bindoon lettre arab jox la, ndeysaan da ngay ree ba sa dër biir yi metti. Te kat nee nañu am nañ bac lu bon bon, Waaye niveau zéro, mustawa zéro. Beneen bi mooy koo xam ne day dem ba université ci école mu farnisoon yi, da ngay gis koo xam ne daanaka lettre bu baax du ko bind. Wallahi al-azim, lettre bu baax du ko, te du lettre yëpp la ñu war a bind. Am na lettre bu mën a jëm sëñ Cheikhouna, mais tey lettre bi ma koy jox ak bi may jox administration du benn. Lettre administration ak lettre sëñ Cheikhouna du benn, kooku du benn. Te ñu bëree bëri da ngay jàng ba université doo xam loolu. Muy ay problèmes yoo xam ne ay difficulté ak yeneen yooyu misaal rek la ci. Li koy waral mooy dañuy jiital ñaar, te diddaani laa yajtamiaani, loolu arab yi wax. Ñaari ndeyjoor, ñaari dàlli ndeyjoor kenn mënu ko sol. Boo ko solee rek di nga yëg ne ñaari dàll yi nga sol bàyyi ngay benn, bàyyi nga càmmoñ ba. Mooy wenn waruwaay mënut a war ñaari mbaam, noonu la ko war a daan libe. Te xale yi léegi bu ñuy jàng noonu la ñuy def, mooy dañuy bëgg a coûte que coûte ñu am bac, coûte que coûte ñu am liggéey, coûte que coûte ñu am xaalis. Kañ ngay am xam-xam bu baax? Kañ ngay am xam-xam bu sell? Kañ ngay am xam-xam bu set boo mën a jariñoo ci àdduna? Tey ñi gën a ëpp, na ma Yàlla baal, ci ay nduxum ak def ay erreur, daanaka dañ lay wax ne dañoo jàng ba yor seen diplôme, dañoo jàng ba yor seen diplôme. Moo tax sëñ bi daan wax ne boo sàkkoo xam-xam, suubul xam-xam, li ci des nga bàyyee ko Yàlla sa borom tabaraka wa taala. Man Yàlla maa yor sa wërsëg, saa boo paree ma jox la ko. Te mooy li wax ne laa tastaxil bi risqin is rabbul wara mutakaffilu rizqa allazi yataallamu. Kon wërsëgu kiy jàng Yàlla moo ko yor, waaye yow liy sa warugar mooy nga jàng. Kon xam-xam lu am solo la ci jeunesse bi, ñu war a ñu bàyyi ci xel. Ndax bu ñu delloo ci imaam Ahmad Shawqi ba wax na al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, waaye wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharafi. Maanaam xam-xam day fekk kër goo xam ne askan woo xam ne kenn xamu leen woon, kenn reconnaître leen woon ci société bi, benn borom xam-xam feeñ fa, ñu daal leen tàmm leen bàyyi xel. Ah, diw de moom mooy wax, mooy conférencier bi dem TFM, waaye diw de moom mooy waa ji dem Alwafa, kee de moom mooy ki nga xam ne day daal di am tur. Donte waa kër gi ñëpp moom kenn moom la Yàlla xam doy na, waaye moom léegi dañ leen respecté, dañ leen di bàyyi xel, ndax am nañ doom joo xam ne borom xam-xam la léegi. Wala comme niñ ko xamee rek, kër goo xam ne xamuñu ne waaye ab jour am Sadio Mané feeñ na fa. Kër ga dañ leen daan tooñ, da ngay dégg ñu naan dañ leen di tooñ ak yooyu, waaye am Sadio Mané feeñ na fa ndax milliards yaa tax kenn dootu leen tooñ, ñëpp dañ da wuti leen. Kon xam-xam noonu la ko sëñ bi jàngalee, ne fort bi mu am ak puissance bi mu am ak spiritualité bi ci nekk dana tax maanaam ku ko am ci aw askan dañuy bàyyi askan woowa xel. Arab yi bu njëkk soo mosaana mën a way maanaam saw askan, Mutanabbi am na fu mu koy waxee asmaa yi, fu mu koy waxee benn, maa ngi fàtte kii ba, benn shaa'ir arab la, mu naan ko man Mutanabbi sama askan maa tax ñu xam leen. Defe naa waaw, maa ngi fàtte ko ko doon tontati, waaye ma ngi ko xam moo am, mu ne ko man maa tax ñu xam leen. Mu ne ko déedéet, bu sa baay bu la juróon sànni la jox la xaj yi ñu lekk la kay, kenn du la xam. Waaw, loolu njuumte la. Kon nga xam ne kon, waaye li mu ci bëgg a wax rek mooy saxal ne xam-xam fu mu feeñ jëmm la, waaye barke la, barke du jëmm, waaye fu mu wàcc ñu xam ko, fu mu wàcc ñu xam ko. Ibnu Mu'taz wax na ne al ilmu jamaalun laa yuxfa, waaye wa nasabun laa yujfa. Xam-xam mooy taar boo xam ne kenn mënu koo muur ba du feeñ, mooy askan woo xam ne kenn mënu koo nëbb moom xam-xam. Waaw. Al aalim mufti Ibnu Ali al Jazairi wax na ne man faaraqa al ilma xalla dulli saaxatahu walam yuazzam walam yukram walam yuhabi. Xam-xam daal mooy mbedd moo xam ne képp koo xam ne fàdd nga ko dem bàyyi ko fa dem solo weneen mbedd, mbedd moom a nga solo da nga ko wéet, ndax kenn du la fa fekk di la màggal, kenn du la tatagal, kenn du la faale, kenn du la lijjanti. Kon ndekk kon mbedd yëpp buñ taxawee mbeddum xam-xam doon fa mel ne mbedd, te fukki mbedd yëpp wurus ak jamaa fa nekk, yow suubul mbeddum xam-xam lu mu yàgg-yàgg wiir wii bukki wiiri wiiri jaari ndar lay doon, danga daje jéeg lépp. Moo tax sëñ bi daal ñu teel a xam moom sëñ Tuubaa ne wal ta'lamanna bi anna ilman wa amal huma wasilata saadata ajal. Kon na ngeen xam ne dëgg xam-xam ak jëfe gi mooy ñaari jumtuwaay yi nga xam ne moo gën a gaaw ci dugal nit àjjana, yéwénal àjjanaam, waaye yéwénal àllaaxiram gi mu nekk tam. Kon loolu xëy na lenn la ci rek ci bunt boo xam ne dama koy tëj foofu ci njariñ loolu nga xam ne sëñ bi wax na ko ci xam-xam. Waaye li mu jàngale itam bari na, ma bëgg ci jukk ay aslëf rek li ndax mun ta xaj ci jotaay bi, waaye liñ jàpp ne mën na ci xaj rek ñu dóor ko ci. Bokk na ci njàngale Sëriñ Tuuba li mu jàngal ndaw ñi mooy jamono ji, mbokk yi, xam ngeen ne jamono ji la ju doy waar, mooy saaga. Xale yi saaga rek la ñuy def léegi, jeunesse bi saaga rek lañ def muy métier.
Saaga rek. Léegi dem nañ sax ba créer ci benn terme boo xam ne dañ koy wax, bu ñu ko waxee ne nangam yow, nangam yow, dañ ko ci boole nangam yow jooju. Bu ñu ne nangam yow ja, yow boo doonee sëñ bi sa adduna sëpp di tukki. Waaw, ma nangam yow, ma nangam yow, ma nangam yow. Nga xam ne terme la boo xam ne day def ba doon tabiya ay ci ñoom, maanaam don lay doon ci ñoom ne duñ ko sax yëg. Loolu mbokk yi war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax a baax, xam ne loolu te buñ koy def kat duñ ko def ci seen morom kese, waaye seen morom yi bàyyi mën nañu, wallahi asim ñi koy def mën nañu jotaay bi léegi tollu fee daan ne nangam yow, wax seen waxee kon nañ koy waxee seen terme boobu. Ba bu ko defee ñi toog fii yëpp dañuy tiit, xam ne xàmmewuñu seen morom, xàmmewuñu seen borom. Waaw, fu ñu ko yëg rek dañ koy wax. Moo tax sëñ bi teel naa wax ne, moo tax Yonent bi alayhi salaam bi wax ne bu leen saaga seeni wayjur. Ñu ne ko lan mooy saaga sa wayjur? Mu ne yasubbu rajulu aba rajulin fa yasubu abaahu wa yasubu ummahu, du ca yem, waaye day saaga baayam, saaga ndeyam teg ca. Waaw, bu leen di saaga seen wayjur ji. Ñu ne ko Yonent bi, nit nan lay saaga wayjuram? Mu ne mooy nga saaga wayjuru nit, mu saaga sa wayjuru góor, saaga sa wayjuru jigéen. Bu ko defee rek conflit daal di am, confrontation daal di am, ngeen jàppante paaka yi. Loolu mooy war a léeg-léeg nga gis Sénégal fii xale yi di jamante paaka ak rayanteeg léegi comme ay kuy napp ay kii, maanaam doo xam sax léegi lu xew lu mu doon. Sëñ bi nag teel na ci wax moom sëñ Tuubaa wax ne loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bokk na ci teggin yi nga xam ne sëñ bi bàyyiwu ko mooy yi ma waxoon léegi, mooy xam-xam boo koy jàng. Sëñ Tuubaa am na xam-xam teggin yi mu laaj. Léegi Sénégal léegi ba tey xale yi li ñuy baaxal mooy ayibal nit. Bala nga am la neex nga jël sa téléphone def benn live léegi saaga kilifa gu baax, sànni nit, wax ko lu bon yu mel noonu, te xale yu ndaw a koy def. Waaye sëñ bi moom am na lu mu ci waxoon, dafa wax ne waaye sa bët bi bu tegoo ci ayibi nit, sa bët boobu wax ko fa saasa ci sam xel, nee ko waaye bët toogal te dal, ayibi jàmbur yi ngay xool kat, xanaa xamoon ne man mii nekk, man mii nga xam ne yow ci sa biir laa sax maa ngi fees dell ki ayib. Moo tax gàttum xel, moo tax xam-xam am solo. Ki xam ñaare lool xam-xam bu sellal bi sëñ Tuubaa di jàngale yii doo ko ci gis mukk ci àdduna. Mën nay def ay waxtaan, ay live, mën nay kii, waaye doo ko gis mukk mu débordé wax nit lu bon mbaa mu wax lu ñaaw. Wa in absarat aynaaka ayban, aynaaka ayban fa qul laha, nee na na nga ko wax ne ko, waxal ak moom ne ko fala tabsuri, fala tabsuri yaa aynu linnaasi ayunu. Waaye dalal te xam ne ayib nit ñee ngay tudd, man mii sax ci yow maa ngi ayib ju fees dell, xanaa xooloo ko. Kon loolu liñ ci jàngawaat mooy nekk nit bu jàngoon ba xam boppam, ndax ba alxuraan balil insaanu ala nafsi basira, doomu aadama li ko yàlla, lu ko nit lu ko sàmba sàmba xam-xam-xam, nga gën a xam sàmba sa bopp. Boo amoon gestu defaat, boo retrouvaille ci sa bopp, da nga gis ne am nga ayib ju fees dell. Ba tey sëñ bi am na lu mu ñuy jàngal ci xeetu mag ñi ak ndaw ñi, li ñuy seetlu léeg-léeg. Warmaal mag, sëñ Tuubaa ne wa kullu man yakunu minka akbara min al aqaaribi fa kun muwaqara. Mbokk yi nga xam ne dañ laa jege di say dëkkandoo, sëñ bi nee na nga leen di warmaal te bàyyi leen xel. Loolu mooy lan? Sëñ bi nee na ndax loraange mën naa bàyyi ko ñoom jëm ci yow. Léeg-léeg nga di koo xam ne danaan la ba ma man day bal benn pël Fuuta wala moom laa dajaloon, nga gis ndax loolu lépp day am. Am na nit ñoo xam ne daanaka dama yàlla ba seen àdduna yàqu na ci nit la bàyyi ko, te xeetu njibar ak yooyu yëpp daa am. Te am na ñoo xam ne yàlla di leen cee may lool, te am na foo xam ne boo fa jaaree ñoom ñu yàq sa àdduna bañ ci dara. Moom na nga yàqu rek, waaye luñ ci mën a góob ñoom ëllëg ñu jéem koo gar. Wala sax muy bàkkaar boo xam ne ëllëg dala koy bàyyee mu mën la dugal ci merum suñu borom. Olof day faral di wax ne góob du tee góob, maanaam déegub jànj boog laa bëgg a wax, du tee góob. Waaye da ngay ñëw sa aqaarib yi mooy oto ne xanaa su ma ko sañee wax lu mel ne Darou Mouhty gi nga xam ne bari na ay sareet, Touba gi nga xam ne moom lu mu gàtt gàtt man sama bopp xam naa fa lu mat 300, 3000 sareet, Mbàkke Touba yeeg mel da ngay gis mag mu toog ci sareet, xale ñëw toogee ci kawam noo xam ne wala mu ñëw def ko loo xam ne daanaka du ko mën a wax dara, te ñëpp dañuy toog di seetaan, kenn du intervenir naan ko li nga wax góor góor ko waxal nangam nangam, ñëpp dañuy toog di seetaan. Oto nga jël mag boole ko xale mu ñëw ne ba ñaax ci kawam toog, léeg-léeg cuisam bi sax mu xaw koo laal wala mu xaw a laal faram gi, nga xam ne ba yëgee këram li muy njëkk a xalaat mooy nan la war a def, maanaam ba wut forode yi xew léegi, maanaam jéem ko maasal, ndax da koy gaañ te du mën réaction, ndax bu réactionné mu wax ko lu gën a yées foofee dara te kenn du ko faj. Moo tax sëñ bi di wax ne boo nekkee ku la mag, bu ngeen toogee ñu leen mag ci ñi seen i jege, seen i jege ñaale mais aqaare bi fekkoon mu waqira mooy aqaare bi mooy ñi ngay bokkal oto yi Ñi ngay bokkal sareet yi, ñi ngay jonjool ci marché yi, te mag la te féet la bàyyi, te mat la bàyyi, maa ñu mat la ndey ak ay mag. Sëñ bi nee na na nga leen di bàyyi xel. Waaye romb mag ne ko dóor ko épaule, moo nga naa ko waaye paa bi, pa père, maa ngi père nga baal ma de. Xam nga yooyu sëñ bi yooyu yu doy war la. Waaw, mère maa ngi jéggul de. Waaw, wala nga wax ko wax joo xam ne day sëngéem ba, ndax xalaat na ne bu ci tegee baat nga wax ko lu gën a pire li nga ko def. Kon yooyu teggin sëñ bi jàngale na ko ci ndaw ñi bu baax a baax a baax. Mooy li ma waxoon léegi, loraange jooju mën a jóge ci moom ñëw ci yow, sëñ Tuubaa wax na ko: wantahi an jumlati ma xad nahayaak anhu li rabbika fa yasdaada ulaak. Da lay jox ak yëkkatiku, warmaal ga da lay jox ak yëkkatiku, waaye jéem koo sañaxal wala jéem koo manqué war ma moom mag moomu, sëñ bi nee na loolu mën na laa indil jafe-jafe ëllëg sa diggante sa borom mbaa ci àdduna. Moo tax Sëriñ Tuubaa ak njabootam noonu leen yare woon. Xoolal Sëriñ Chouaïbou radiyallahu anhu ci njaareem bi muy doon tuut tànk, ci keppaaru sëriñ bi la newoon. Sëñ bi daan def bu daan toog mu yàgg ne ko Chouaïbou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko booy day jël benn ndox rek lu mën a kaas jox ko sëñ Chouaïbou jël rek daal di bëgg a tëru, mu daal di fil loxo bi téye ko ne ko Chouaïbou wax bismillah. Sëñ Chouaïbou ne bismillah, mu ne ko waxatal, mu daal di bismillah. Léeg mu ne ko tëddal, mu daal di tëdd, daal di jekki-jekki ni gone def, daal di ci zaahir daal di tëdd. Mu ne ko jógal, daal di jàppal loxo daal di xëcc, ne ko da tëddal, mu tëdd, buy bëgg a laal mbagg mi bëgg a laal, mu ne ko neel bismillah, mu daal di bismillah, mu daal di koy bàyyi mu yegg suuf. Waaw, bu toogaatee daal di yëkkatiwaat loxo bi, jàpp loxo bi yëkkati, ne ko toogal, mu daal toog ne tekk, mu ne ko wax alhamdulilah, mu daal alhamdulilah. Waaw, yooyu sëñ bi def na ko sëñ, defal na ko sëñ Souhaïbou ba tàyyi ci tàggatin woo xam ne ba Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne 21 la feeñ jamono, 27 la ko fi sëñ bi bàyyi, nga xam ne juróom-ñaari at dong la dund ak sëñ bi. Sëñ bi daan toog, daa toog ba benn bis moom sëñ bi mu daan ko ne na ngeen xam ne ay doomi soxna ngeen, ay doomi soxna ngeen, yéen li leen war mooy jàng ak dimbale, xam-xam ak dimbale moo leen war. Moo tax sëñ Mourtada bi mu nekkee sëñ Mouhamadou Loum Diaw Dagana ay jamono fële ca Kayel googu, yoroon fa otom boobee mu yoroon, daa am benn bi mu yàgg mu jekk-jekk mbokki Mbàkke Mbàkke di ko seet si, mu jekk mu yàgg mu daal di xëy xëy jaay oto bi, daal ne man nag maa ngi xëy na su ma ko sañoon wax tey su doon sama genre gi dama naan maa ngi bëgg a beew, noonu la ko wax, xeetu waxin yooyu la ko daal ne ah man nag maa ngi bëgg a jéggi nag, dem ba yegg ci warub oto nag sëñ bi gars yi di naan si café gi mel noonu, ca la jaayee oto ba daal di laxas, mooy ak dem ak Mauritanie moom sëñ Muntaxa, sëñ Mourtala. Kon loolu ma nga doon bàyyi xel la ko sëñ Tuubaa wax ne ko doomee soxna ko yéen jàng ak dimbalee moo leen war. Kon sëñ bi ci yooyu daan yare, muy yu am solo yoo xam ne matoon nay bàyyi, mat nay bàyyi xel waxtu ne. Jàngale na ko ci spirituel bi, jàngale na ko ci éducation bi, jàngale na ko ci physique bi, sëñ Tuubaa bàyyiwul dara. Wax yu ñaaw yi nga xam ne dañ koy gis ci ndaw ñi léeg-léeg, sëñ bi nee na lisaanaka laa taskur bihi awrata imri'in fa indaka awratun wa linnaasi alsun. Waaye yaa ngi ay bët di saaga bàyyi jàmbur, yaa ngi wax ci internet bi di bind lu wax lu la neex ci as gor su Yàlla baaxal. Waaye li ngay wax ci moom même bu doon dëgg ayib la de, même bu doon dëgg ayib ju ko pire mi ngi ci yow te tuddoo ko, wala sa waajur wa nga bàyyi yor na ayib ju ni tol te tuddoo ko. Waaye te nga bàyyi bàyyi jàmbur bi mbaa ndey jàmbur ji mbaa magi jàmbur ji nga yàq ci internet bi. Loolu sëñ bi da koo jàngale, mooy awru awrat, maanaam lisaanu koy bi laa tasku bi awrata imrain, bu ci tudd benn awra yi nit mbindeef, ndax nit ku ne fa nga toog di tudd awra yi jàmbur nii la mel ak naa la mel, yow li nga mel moo gën a yées, moo gën a doy war. Kon loolu tam lu am solo la. Bokk na ci lu ma ne emprunté yi ak jakarta maan yeeg chauffeur si, ñooñu faaw ñu jël seen wàll. Xale yi léegi xale boo xam ne dañ koy teel a duñ ko jàngale. Moo tax may wax ne léeg-léeg lu leen suñ Tuubaa gii nag, suñ Tuubaa, suñu Tuubaa gi laa, suñu Tuubaa gii ma jàpp ne université bi bu paree yaakaar naa ne xëy na moo tax sëñ Mouhamed Badawi ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Keroog bu ma gisee mu def waxtaan bi mu am solo lool, man a waxtaan bi de war naa koo fekk man ba bokk ci ñuy laaj, ndax laaj bi moom sama laaj mooy ndaw ñi nga fees Tuubaa daal te sareet rek sareet, loolu daal yaakaar naa ne fi mu ne jot na ñu amaat seetlu te génération boobu bu ñu bàyyee ñu jàll ëllëg danañ noddo ci jàkka duñ gis ko, danañ gis imaam bu ne allahu akbar, duñ gis ko ne sami allahu liman hamida. Yàggul dara, Yàlla xam na loolu. Moo tax ndaw ñi il faut ñu recenser waat leen, ñu recenser waat leen, tegaat leen ci yoon ba jàngal leen li ñu war a jàng, te mooy njàngoo lem sëñ Tuubaa mi mu fi bàyyi woon. Waaye xale boo xam ne foo ko fekk mi ngi ci saretu mbaam te amul 15 at, te boo ci doon wàññi boo leen dugalee ci mbaar mi xajuñu fi, jàkka ji li muy réy réy xajuñu fi. Loolu lu mat a seetaat la, te du Tuubaa rek, dama cee jox misaal, waaye bari na ci dëkk bi Sénégal.
Kon loolu laay foofu laay daanele samay kàddu. Beneen bi mooy gis nañu xale yu bari yoo xam ne léeg-léeg ci wàllu enseignement bi ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee ay problème day am. Damaa gis benn école boo xam ne élève bi, professeur bi dafa war a def jël absence, jëlul absence. Xale bi xam ne jëluñu absence, mu daw génn. Bi mu génnee dem ci benn toolu jàmbur dafa dagg ay darkase, ànd ak ay booy xale Jakarta maan yu ne woon ca koñ ba. Bi leen gaa yi di yoot ba jàpp leen, jàpp ñaar ñi, moom mu daw bàyyi fa saag ba. Léegi livre ba ca saag ba ci ñu di identifier ni livre bi école sàngam moo ko jàngale ci dëkk sàngam. Ñu daal di gis blouse bi mu sol, mu bàyyi fa encore bulletin, maanaam bulletin kiyam, maanaam bulletin bi nga xam ne moo ne mooy bulletin composition. Ñu daal ko identifier. Prof bi nga xam ne moo koy jàngal, soxna si da koo xam, daal ne am naa école boobu, kii école bi muy jàng am naa fa professeur bu ma xam, daal di koy woo, mu ne ko xale bi ngay wax mi ngi nii, xaaral ma jox la ko. Mu yokk ko téléphone, mu ne teg ba mu pare, mu daal di coupé. Mais soxna soose ba mu ñëwee daa daal di porter plainte xale ba, dañ ko mujj dàq, dañ ko mujj dàq ndax dañoo porter plainte. Waaye soxna si ne day fay te ay waajuram amuñu doole pour fay. Finalement ci ay jafe-jafe la mujj. Waaye loola la ci Sëñ Tuubaa jàngale, dana yow miy sàkku xam-xam na nga fexe ba wut yii ma lay wax. École ba ngay jàng, wutal àndandoo yi te moytu ña fa nekk, ndax école yi léegi am na xale yoo xam ne dañuy tox, ñu ngi ci école yi. Xale yi dañuy gens, ñu ngi ci école yi, ñu ngi ci école sénégalaise. École xale yi lépp la ñuy def léegi. Li koy firndeel mooy élève boo koy jàngal ren, déwén jàngaloo ko, bu ngeen doon dajee ci couloir, ab couloir bu ngeen ci dajee, day door, da lay door ëpp, du la faale, du la nuyu, du la lijjanti. Kon te ñun cay jamono day buñ masaan di fut nekk ci mbedd mi di football ak yëngatu yu mel noonu, ba gis suñu jàngalekat dañuy daw, dañ naan pëccët mbaa ñu daw làqat, duñu gis. Kon dafa mel ne jamono ji jikko yaa ngi soppeeku. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne yaa ayyuha sibyaanu laa tujaalisu saxsan safihan fa rasidu jaalisu. Ku jub la sëñ bi wax, yow mi jàng booy ànd na nga ànd ku jub ci biir daara ji. Waaye nag wala tusaaxib xayra man yurshiduka wa naa i kullu saaxibin yuhlikuka. Saaxibun yuhlikuka mooy àndandoo boo xam daa nekk ci biir école bi di tox, di élève di tox, wala mooy dem étudiant di tox di ko nëbbu prof yi, nga xam ko di ànd ak moom, mbaa muy gens di ko nëbbu. Am na ci biir école sénégalaise yi. Élève boobu dañ laa wax ne Sëñ Tuubaa ne na nga ko wattandiku, su fekkee yow bëgg ngaa réussir na nga ko wattandiku. Kon foofu la ñuy daaneel kàddu yi, di jégalu bu baax a baax. Mel ni ni ñu yéene woon a tënk ci tomb yi bari na lool te waaye mu mel ne waxtu wi dab nañu. Dañu daaneel suñu kàddu foofu, di santaat waa Al Wafa bu baax a baax, di ñaanaat ci Yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala mu yàggal seen liggéey te dëgëral seeni cër bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ngeen yàgg ko taxawee, dema dem ba sëdi di leen ci wutu bi jaay sayyidina sallallahu alayhi wasallam, ndax liggéey bi yaatu na te am na njariñ, àdduna bépp ko jariñoo, àdduna bépp koy jariñoo. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di santaat mbokk yi, sëriñ Cheikhouna ak sëñ Xaadim ak sëñ Karaam yi ak mbokk yi yëpp, ñu ngi leen siyaaraat, di siyaaraat sëñ Cheikh Ibrahima mi ma àndal ak Cheikh Babacar Seck, di nuyu fépp foofu ab jullit di dégg sunu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Mame Mbaye Lo ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey jii nii. Maa ne ci turu Muassasatul Wafa bi huquuqil iman ñu ngi lay jagleel ay kàddu yu cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ñaan Yàlla tamit ni nga ko waxee ci biir waxtaan wi, ci képp koo xamante ne Yàlla dénk na la xam-xam nga tasaare ko, bokk ko ak sa mbokki jullit, la la ci Yàlla fay loolu Yàlla ne ko Yàlla laqal fi yàq yeggut. Waaye biir na tamit ne yow bokkoo ci ñi nga xamante ne Yàlla jox na leen xam-xam ba noppi ñu nëbbu ko, ni nga ko waxee ci biir waxtaan wi, ni ko sëñ bi waxee, ñu moy ci ñu moytu loolu. Xam naa ne bala ñu ñëw ci laaj rek, ndax am na ay laaj yu bari yoo xamante ne aju na ci waxtaan wi, dañuy jox kàddu gi Sëriñ Ibrahima Ndiaye, su ko defee mu def ab taxaw seetlu ci li nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane. Su ko defee ñu door ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo ci waxtaan wi.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi am mbégte bokk ak yéen jataay bu màgg bi di jataayu xam-xam, nekk jataay boo xam ne ndam lu rëy la ci yoonu murit, ndax li mu représenté ci ay boroomi xam-xam yu fiy jaar di feeñal seen xam-xam. Gannaaw ba ñu nuyoo ki nga xam ne mooy kilifaak maam Cerno Ibra Faati, ziyaare mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñépp, di rafetlu waxtaan wi nga xam ne suñu xarit Cheikh Babacar Lo, Sëriñ Mambay, indi na ko, muy waxtaan woo xam ne comme ni ko wolof di waxe rekk la, mooy li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Ndax leer na ma ne ni mu ko waajale woon ak yéene ji mu ci am, bu sañoon mu gën a yaatu nii nga xam ne noonu la demee. Buñ ci def taxaw seetlu, muy thème bi nga xam ne ci la doon waxtaane, muy shababul yawmi wa taalimu cheikhil xadim, muy jeunesse bi nga xam ne moo fi nekk, muy jeunesse actuelle ak l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba wala Cheikhul Khadim, muy njàngale doom sëriñ bi. Muy thème bu yaatu mu abordé ko, waaye mu jël ci genn fànn, ndax liñ mën a jànge ci njàngale doom sëriñ bi dafa yaatu lool, ci yar bi, ci liggéey bi, tàggat bi. Moom mu jëm ci mu gën cee jëkkee aljaanib al ilmi, muy côté xam-xam bi. Mu wax nan la sëriñ bi doon yare mag ñi, waaye ci xam-xam. Waaye lu jiitu muy wax sëriñ bi ni mu yare, jiital na sëriñ bi nan la doon jànge ak nan la doon sàkkoo xam-xam, commencé ko ci ay waajuram ak ni mu joxe woon yitte xam-xam. Yitte jooju nga xam ne moom la joxoon xam-xam, yitte jooju la bëggoon taalibe yi, rawante na ndaw ñi, jox ko xam-xam. Mu xam ne xam-xam lu jafe la, deesu ko am tamit ci noflaay. Boo demee ci mbindam fi danga ko ci fekk muy wone ne inna al ilma aw al ilmu saabun laa yanaalu illa bi xifsin bi xabsi nafs. Mu ne lu jafe la loo xam ne lu doo ko am lu dul ci sonal sa bakkan, coono bakkan rek moo la mën a may nga am xam-xam. Wax na it ci sëñ bi muñ gi nga xam ne làmboo woon na ko bi muy sàkku xam-xam, ci coono yi ak jafe-jafe yi. Loolu boo demee ci ndigle li nga xam ne moom la sëriñ bi digal wala ndénkaane li nga xam ne dénk na ko ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam, muy kun kaati man. Loolu mooy lu mu pratiquer la ba pare dool koo jàngal ndaw ñi pour ñu def noonu bu ñu sàkku xam-xam. Kon loolu lépp buñ ko tënkee day won ne sëriñ bi référence la ci ndaw ñi sunu jamono ji ak démb. Ni nga xam ne noonu la nekkee woon référence su mag ñi, ñi jamono wante woon ak ñoom ba ñu ca topp. Waaye ndawi tey it amuñu kenn ku ñuy teg ci seen kanam ci pas-pas akuk dogu ci wuti xam-xam ku gën a kawe Sëriñ Tuubaa. Moo tax feeñ na ci waxtaanu sëriñ bi Ni nga xam ne noonu la sëriñ bi doon xiirtale ndaw ñi ñu wuti xam-xam, waaye li ñuy wax al ilmu naafi, muy xam-xam bu am njëriñ. Ndax wax na ci biir waxam xeeti xam-xam yi, waaye nag sëriñ bi moom xam-xam bi nga xam ne moom la jiitaloon mooy al ilmu naafi wal adabul mardi. Kon ci ñaar yooyu wane na ndaw ñi war nañ cee bay seen waar. Moo taxit sëriñ bi bokk na ci ñaanam yi nga xam ne moom la doon ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala, te jàpp na suñ boroom may na ko ko, muy ay jëmm yoo xam ne wala ay soppe yoo xam ne fépp fu ñu dem dañ fay yóbbu lu ñuy wax nibraasul ilm, dañ fay yóbbu lu ñuy wax njàngalinum yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy njàngalinum Sëriñ Tuuba. Ñaan na ko wali qaada ahbaaban bihim uzhiru nuska. Kon loolu feeñ na ci waxtaanu Sëriñ Mame Mbaye bi mu ñëwee ci mujjantal gi, wax na ci yàqute yàqute yi nga xam ne mu ngi ci jamono ji, ak yi nga xam ne ay aafaat la, muy ay gàkk-gàkk, rawante na ci ndaw ñi, muy ay jikko yu yàqu. Te loolu sëriñ bi indi woon na ci ay solution. Solution yi weesuwut nahju qadaa'ul xaaj bi nga xam ne moom la tëje ay waxtaanam, mu joxe ci ay ndénkaane yi nga xam ne nit ki nan nga war a mel sa digganteeg sa bopp, sa digganteeg sa moroom, waaye sa digganteeg ku la mag, sa digganteeg sa sëriñ. Loolu lépp mooy téere boobu nga xam ne mooy nahju qadaa'ul xaaji te Seex Babacar Mambay tëje ko waxtaanam. Xam naa ne comme niñ ko waxee rek, waxtu wi gàtt na te dañ cee bëgg na barkeeloo lool rek, waaye waxtaan wi mën na gën a yaatu loolu. Xanaa di leen ñaanal suñ borom yokk seen man-man ak seen kàttan, di ko ñaanal sëñ Babacar miit suñ borom yokk xam-xamam ba li nga xam ne moom lañ ko tànn tey mu ñëw fii tey, ñu koy woo ci yeneeni barab mu fay leeral xam-xam, ndax loolu rek mooy liggéeyam. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen wax tawfiix. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weeru koor wu tedd wu sell wi, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Mame Mbaye Lo, ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, ñu ngi lay sant di rafetlu waxtaan wi. Waxtaan wi déglu nañ ko, te li ciy seede mooy laaj yi waxtu wee ko dul may, waaye laaj yi bari na lool, waaye waxtu wee xat. Dégg nañ ci sa biir waxtaan tomb bu am solo boo indi, sëñ Moussa Ka indi ko bisub keroog, ñu boole kook sàndarma bu tudd Ibra Binte Gueye ngir worma, mu boole kook soxnaam sa tudd Aana Fay, mu di ko toggal, yàlla na Yàlla xëy ko fay. Sëñ Moussa Ka wax na ci lu bari. Mbokk mi dana wax ni yan yoon ak yan tegtal ngay jox ndaw ñi ngir ñu gën a fonk xam-xam?
Jërëjëf sëñ Kara. Yoon yi de yi ma ciy joxe, xëy na damay delluwaat ci njàngaleem sëñ bi rek. Xam nga ni ko ma ko waxee woon ci njëlbéen, mooy xam-xam sëñ bi moom bi mu koy jàngale ci ki ko war a am amin wu gën a gaaw, amin wu gën a sell, mooy jàng ko ci bi ngay doon ndaw, sàkkoo ko ci jamonoy ndaw. Waaye boo bàyyee ba nekk mag ba mu paase nga bëgg koo jàng, gis nga fi mu ne ñiy jàng sax nekk ba nekk mag soog koo jàng, daanaka dañuy làkk ne làkk wi rek lañ mën a wax. Da ngay gis koo xam ne day jël ab professeur mu koy jàngal, waaye làkk rek lay mën a wax, làkk wi, waaye du ñemee dugg ci profondeur yi, parce que li ko waral mooy xawaayid yi, mooy kenn yi nga xam ne mooy tax ñu mën a dëgg dëgg am ndës laayal xam-xam du ko peeg. Kon daal yoon bi gën a gaaw ci ndaw luy sàkku xam-xam, mu sàkku ko ci jamono ndawam te boole ko yitte, himma jooju Sëñ Tuubaa waxoon, loolu mooy may ndaw xam-xam bu gaaw te lool sell lool te mucc ayib.
Jërëjëf sëñ Mbay, ni ko boroom xam-xam ba waxee, jàng ci ndaw mel na ni rëdd ci aw doj, waaye jàng ci mag day mel ni rëdd ci kaw am ndox. Sëñ Moussa Ka wax ni jàng ak julleek jébbulu ak joxe alal mooy yoonu jannatu naimi. Yow defal jaaloog jëw ak defub jabar ak jëng cib atte bañ la attekat ya jàng.
Mooy yoon wa jëm ca sawara joxe ahsanallahu mina rajim. Mbokk mi day laaj yan yoon moo gën a gaaw ngir mën a jariñ ci mbindum sëriñ bi.
Yoon wi gën a gaaw ci mën a jariñ ci mbindum sëriñ bi bokk na ci mooy boo sàgg bu nit ki xëy na duñu wax sàggan sax, waaye bu ko Yàlla nattoo wala boobu Yàlla nattul ba mu bokk ci ñu mën a jàng mbindum sëriñ bi ci teel ba mu rëcc ko, la gën mooy li ma doon wax léegi, mooy booy wax di nettali ngay diglu ñuy nettali, diglu borom xam-xam yi waxtaan, tey doon borom xam-xam yu seen xam-xam sell lool te wax te ndax nettali daa bari, waaye source yi fi ñu koy jëlee nga fexe koo am foofu fa mu gën a baaxee. Benn ngay diglu borom xam-xam ku mel ne mën naa ci tudd ku mel ne sëñ Abdourahman rahmatullahi alayhi mi fi bàyyi koon, kooku booy diglu xam-xam ay kasetam nekkatu fi, waaye mën ngaa bari xam-xam. Ku mel ne sëriñ Sam Mbaye mën ngaa bari xam-xam, sëñ Moustapha Lo ma daan jox référence nga am nii lañ daan toogee ak moom, mën ngaa bari xam-xam. Su ko defee sàggan nga wala boog natt am nga nattu ba amoo sens jàng ci sa ndaw, mën ngaa topp ñooñu. Yooyu mooy yoon wi gën a gaaw jariñ ci mbindum sëriñ bi. Waaw.
Wa man tadaaraka la si xat faata ni ko sëriñ bi jàngale.
Waaw, ma ngoog.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax. Dañoo wax ni képp ku aw ndigal di màggal kilifa doo tumuranke fenn mbaa nga kale fa. Te gor su nekk nag teral moromam ngir Yàlla lay amee mbégum boromam. Kii day laaj ni ginnaaw ñi am xam-xam dañ leen a tere ñu nëbb seenu xam-xam. Léegi looy wax ñi nga xam ne ñoom jànguñu moo noppi te masala mu jóg rek ñu bëgg caa ifta te ñoom jànguñ?
Jërëjëf, kooku day li ma waxoon léegi, xam nga ñoom am nañ toor, ñoom moom wax waru leen, waaye nag damay wax ne toujours penc mi ñi war a wax bu ñu waxut ñi warut a wax ñooy wax. Léegi nag foofu bàkkaar day am moom, boroom xam-xam yi fiq yaa ngi fii, xëy na ñoom a koy gën a jekk, waaye loolu bàkkaar lay doon, ndax li war a am lislaam moom saa bu defee farata joo xam ne ñëpp dañ ko war a taxaw wala boog ñenn taxaw ñenn taxaar. Lislaam wax xare Badar bii sax xam ngi ne tey la xare Badar, waxtu wax sax bañ koy def am na jamono yoo xam ne julli daa amoon, ñi dañ doon julli ñii di xaar, waaye bu ñëpp bàyyi woon julli gi bàkkaar day am, te xeex ba mënuñu ko bàyyi. Kon day mel ne kon ñi xam dañu war a génne xam-xam bi force la, kooku du sax masla. Leneen bu ñu génnewul xam-xam bi ñi xamul ñooy wax wax lu toj penc mi. Su boobaa lu toj penc mi day delluwaat gàccuwaat ci ndoddum ña xam te waxuñu. Waaw, waaye ñi xamul di wax moom dañoo war a noppi, waaye ñee itam te xam te waxuñu dañoo war a wax. Waaw, kon daal loolu laa koy mën a jàngee ci tënk boobu sëñ bi.
Sëñ Musaa Ka daa wax ne alim ju wax dëgg ñu faf jengal ko, jaahil ju wax ay fen ñu faf dëggal ko, te buñ xëyee di sow këram lakkal ko, ñam wu mu am ñu ni ko fuuf lekkal ko, fas wu mu am wala sareet ñu war ko, te bis bu santaane liggéey ñu war ko. Boo demee ca njuuj njaaj da nga ko ci fekk insha Allahu taala.
Macha Allah.
Ñu ngi lay sant bu baax. Laaj yi bari na waaye waxtu yi moo mat sëkk sëkk sëkk. Sëñ Mbaye Lo, ñu ngi lay sant yaak ñi nga àndal ñëpp, di ñaan Yàlla mu guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyil ak sa xam-xam bu baax a baax. Di wax ni insha Allahu taala bu subaa ak jàmm Serigne Omar Ba lañ fas yéene àndal, mu dinu wax defar dëkk yi ak dëkkuwaay yi, defar dëkk yi ak dëkkuwaay yi. Sëñ Omar Ba lañ fas yéene àndal, mu leeral ñu ko dëkk yi ak dëkkuwaay yi ni ñu leen di defare. Bu ginnaaw subaa Serigne Sidi Mbacke Abdoul Khadir la ñuy àndal, Serigne bi ak ni ñu téye réew yi, Serigne si ak ni ñu téye réew yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.